Jàppale ni kii wax góor lay doon wala nekk jigéen, ñun ñaar ñëpp laa boole yëf yi ndax mu gaaw. Man nag am naa benn jafe-jafe, mooy man day wax dëgg Yàlla damaa gaaw a mer trop trop trop, naqari na ma nag ba ci kanamu Yàlla, waaye nag damay bañ mu bett la wax ko ko. Léeg-léeg nag sama gars yi duñ ko wax, li tax mooy nobel gi day ëpp te da nga yaakaar ni boo ko waxee da ngay ñàkk. Am na ñoo xam ne fi ne duñ istixaara de ndax nobel googu. Sama benn xarit nee na ma moom buy istixaara ba yegg si in kaana xayran lii moom ak sarran lii moom, léegi moom day bëgg mu ne ma léegi est-ce que dagan na bu ma yegsee foofu ma ñaan Yàlla affaire bi gën ci man. Ne ko ah loolu de xanaa ma delloo ko ci ay may fuqaha yi rek, waaye wax dëgg Yàlla man gone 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 laa ci tontu masala moom. Maanaam moom ndaw si nopp na ko nobel goo xam ne nee na di nekk naan Yàlla bu gënee ci man nga defaral ma ko, su gënut ci man nga soppil. Muy nee na moom da koy affaire daal da koo jaaxal parce que daa bëgg mu gën. Léegi ndax mën naa soppi istixaara bi defee ko noonu? Ah loolu nag moom dëgg-dëgg man moom sa àllu àggut foofu, xam naa imaam na ko boole ci laaj yi muy tontu après incha allah. Kon am na koo xam dina istixaara gaa, waaye bi muy istixaara fekk c'est trop tard. Gis nga xale bi nopp nga ko, wax nga ko, yëf yi àgg na ca baayam, ñu ngi ci procédure yi nga doog a istixaar. Looy istixaaraati? Pa mi ngi bëgg a passé di. Kon waxtu wañ ko defee istixaara naa nga ne kañ nga istixaara, fekk fam la ko waxee ndeke dafa wees. Istishaara nga, mu ni déedéet, def na musiba. Diisoo nga, mu ni waaw diisoo naa. Koo diisool? Diw, diw moom nga diisool du kuf ko ci mbir mi, parce que mbir mu nekk dafa am ñu ca war a diisoo, ñu ci xam. Waaye dem fekk benn waay boo xam daanaka li nga koy laaj moom tan liwut man mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Man lii lépp dafa ma bett, nga ne ko diisoo, mu ne diisoo na, waaye diw laa diisoo, fekk c'est trop tard. Ñu bari ci taf-tafee gi. Gis nga xut yii nii ñoo ngi ko xamee ci jamonoy machaakil, jamonoy problème ci ngay trouver affaire yi. Man nag damay def jamono yi boo loo ci kii rek boo ko bindee ëllëg da nga ko gisaat feneen, bu yàggee mu daal di nekk xam-xam bu wow koŋ. Kon fexeel ba benn ayib buñ ko nëbb. Man de nangam, man de nangam, lépp loo jàpp ne lii pas nga décrire sa bopp ba ndax nit it mënta wax lépp, waaye am na yoo xam ne minimum jàpp naa ne yii moom bu dee gaar na la yow ku jigéen ki wax ko ko góor ki bu mu ko bett ci yow. Xam naa ay divorce yu am yu waxuma benn de, yu bari, te bokk na ci li ko waral mooy kenn ci ñaar ji dafa am mbetteel ci diggante bi. Pas divorce sax, waaye kër gi sax mënta neex. Jéem nañ jéem, waaye kër gi mënta neex parce que dafa am lu ma bett. Bokk na ci yi tax ñu mën a am al xayaatan zawjiyatan saida mooy yi ñu war a waxtaanee nañ ko waxtaanee balaa fas. Ñun dañuy def erreur de, dafa am point yoo xam dañuy bàyyi ba waxtaanee ko wees ñu doog koy waxtaanee. Di nga sëy seem doo sëy si, ci la bokk. Ndakaaru ngay sëy seem dëkk ba laa lay yóbbu, ci la bokk. Bàyyi leen xel yi may wax baax a baax. Gis nga yi may wax nii fi mu nekk nii moo tee kër yi neex, bu yóbbu ngeen xam ko de. Problème bi am boo ko xoolee ba ca biir ba kër gi neexut, bokk na ci li ko waral dafa am lu ñu waroon waxtaanee ba déggoo ci ba pare. Ndax bu ñu ko waxtaanee woon ca début ba, man duma la nangoo, duma nangoo sëy yow parce que man ko jigéen ci loolu arrangé wu ma. Ah man de wax dëgg Yàlla mënuma sëy sa kër famille. Lu ko waral, dama am feebaru dënn, dama amee asma. Misaal laay joxe, misaal mu ma joxe nag jàppal ne gis koo tax ma joxe ko. Dama amee asma, dama am problème mu dënn, mënuma yëkkati lu diis, saxaar togg daf may sonal. Te muy dëgg nag, mu wóor la ni yow seen kër sax am na yoo fa daawut def, te bis boo sëyee kërug wujje kërug famille da ngay am problème. Lii ay réalité la yu am. Léegi nag yooyu waxtaanee wuñ ko, bu ko defee gis nga bis soxna si mën nga koo nopp, mu nopp la, ngeen am jàmm, waaye tuuti jàmm ji rek yu bari di ko yàq. Parce que li koy waral mooy dafa am point boo xam da ngeen ci waroon waxtaan te waxtaanu leen ci, ndax yaa ngi ko bëgg a def loolu mu mënul. Koo xam ni baayam ak yaayam ñu am ay moyen lañ, ñu doon dund ci dundin wu neex, nga bëgg ko jël brusquement rek mu fekk si la ci melokaan wi nga nekk. Loolu mooy li war a am. Waaye li war a am ak li mën a am saa buñ dajee seetal la mën a am, bàyyi la war ba keroog war di mën a nekk. Bàyyi na ngi dégg yooyu wolof. Li war a nekk ak li mën a nekk saa buñ dajee bàyyil war def man. Koor sax nag, koor daa war, mënoo woor, bàyyil war defal man ba keroog man di ñëw. Am na loo xam ne soxna si xamul. Da ngay gis soxna su sëy tuuti rek mu commencé di jeex di misère, wala nga gis góor gu am soxna rek commencé, parce que dafa am yu mu xamul ñu bëgg ko imposer. Te jigéen ñi ñoo ci ëpp problème que góor ñi, parce que kat Soxna si du caagee dafa bañ a liggéey wala dafa bañ tàng wala dafa nangam, déet, lii la xamoon. Seen kër am nañ ay moyens, mbindaan lañ jëloon, moom daawul fóot, dañ ko daan fóotal. Donte li may wax ni jaadu mooy waaye comprendre ko nga tette ko. Wolof yi nee nañ sa yëpp gone ak sëfam mbaam ñoo bokk yam, ànd yi joyante rek mbaa mu ni këlëb ci suuf, parce que xale la xamul. Këram am na yum fa tàmmul, fexeel ba mu tàmm. Am na benn jigéen dafa woo daara jam nekk ndongo ya, ndongo yi jigéen ya, ni leen sama borom kër ñaanal leen ko. Akam maa comprendre yu baree bari yoo xamante ni mënoon na indi jafe-jafe. Tey bu may dund ak moom mu neex ba tey moo ma ci dimbali, ndax góor gaa ko comprendre, xam ni kii xamut woon lii, naa ko dimbali ba mu xam ko. Bis bu ma demee ba xam ne xam na day tay taylu nag, ma doog a jël beneen mawqif. Kon lépp lu ñu war a waxtaanee rek waxtaanee leen ko ba mu leer.